Ndax loolu du peine perdue bu fekkee ne dañuy dugal lu nu mel, bu jàllee itam ca ëllëg sa mën nañu taxawalaat li nga xamante ne moo di gouvernement bi?
Waaw, ñu def seen devoir rek. Xam nga, mbir boo ci toolee da ngay def say devoir. Devoir député yi heure bi mooy sauver Sénégal fu mu jëm. Comme nag Sénégal ñun nañ ñu baal, xulli nañ ba dugal ko ci kàmb. Léegi benn buum rek lañ dese pour jàppandu ci mën a génnaat, mooy Assemblée nationale. Booy bi njëkk mooy gouvernement bi moom bañ ko waree tas yàgg na. Parce que nag yéen ñi ci plateau bi yëpp di ma dégg, ku ci yoroon milliard xamoo ban secteur nga war a dem investir fa. Réew nag bu tollee foofu nag da nekk ci risque, ndax tey puy waroon na yor milliard am wala Alaaji Lamine mën a xam benn secteur boo xam ne dina ko fa ñemee investir. Presse bii ñu nekk ñoom kenn xalaatu cee def milliard heure bi, waxuma la ak nag beneen secteur. Suuf si moom xel waxaale wu ko, loolu mu xaru la. Réew toll foofu xamoo fu réew mi jëm. Ñu naan premier ministre bi ñëwal wax ñu fi réew mi jëm. Lii dafa yomb. Li ma lay wax, man ak yow bu ñu àndoon jëm Touba, dëkk bu ne nga am loo fay def. Bu ñu rombee première dëkk defoo dara, dinaa la laaj yow dëkk bi li nga waxoon anamu fu mu toll. Loolu foofu rek la nit ñi toll. Mooy ne ko Ousmane, yow kat da nga waxoon ne soo egsee da nga yore benn affaire bu ñuy wax projet. Kaay wan ñu lan moo ci ne. Kaay wax ñu fan nga jëmee réew mi. Mais moom mu taxaw lànk ba pare nag ne leen moom am na ñoo xam ne bu leen sélectionné ñooñu ñoo leen ëpp dayoo. Boobu la leen déclaré guerre. Ki la ne la yow dañu laa fal, fal ma, mais man dinaa dem wut ñoo xam ne samay copains ay ñoom nguudam buub, su ma leen dajalee ñoom ñoo lay ëpp crédibilité. Yow miñ fal. Kooku déclaré na la guerre. Léegi nag li ci topp mooy mbir mi lii yëpp intérêt Sénégal moo ci ne. Député yi lii ñuy def nii intérêt Sénégal da cee ne. Parce que nag Sénégal heure bi kenn xamul fu mu jëm. Kenn mënu la wax ne réew mi fii la jëm. Xanaa ko ñeme Yàlla. Ku ñeme Yàlla dong la mën a wax réew mi day baax ndax fii la jëm. Amul ku la ko mën a wax. Léegi nag nañ tas gouvernement bi. Bu ñu ko tasee, bu ko Diomaye reconduiraatee, ñoom député yi seeni responsabilité dégagé nañ ko, wàcc nañ lañ waroon def, ndax parce que may nañ Diomaye deuxième sens pour mu réfléchir, xoolaat li mu def. Bu dee dafa juumoon ci ñi mu nommé, mën na ko rectifier waat. Bu dee juumul, bu ko defaatee ñu xam ne nag lii ñàkk mën la, ñu xaar ko ca virage ba mooy législatif ya. Mbir mi loolu kese la, du leneen. Te nag gis nga li xew démb assemblée sax dafa ñaaw, dafa ñaaw torop. Benn loi règlement intérieur bu ñu modifié jox ko président, ñu yëgee ci salle bi ne président mu ngi doog a valider règlement intérieur bi. Maanaam ministre Ousmane Diagne bi ñëw moo ko yëgal député yooyu toog, tegal leen ci ne leen la 30 la ko def. Bañ xëyee leen di publier wuñ ko ci journal officiel. Yow ne wuñ député yi notification, yëguñ ci dara. Maanaam da leen a wegul, joxu leen cër. Waa Pastef nag ñoo joxul cër benn institution. Ñoom ay anti républicain lañ, ay anti démocratique lañ, xamuñu lu dul seen maanaam li leen neex lañ xam. Kon nag mbir mi bu agsee fii rek nag ku ne jël say responsabilité ba mat sëkk, ba nga xam ne ëllëg bu ñu cité les responsabilités yow ñu ne ah yow kat ba nga ca tollee defoon nga li la war. Député yi kay yeex gi laay xalaat. Mais Ousmane jour bi mu ne man damay dem ci sama xar yi dajale leen def DPG, lañ ne ko waroon ne daaneel nguur gi. Foofu la ñu waroon daaneele nguur gi. Comme moom mu ngi leen comparé xar yi mu war a dajale, ñu daaneel nguur gi, wax ji jeex. Un point c'est tout. Man boo ma respecté wul, respecté wu ma la. Te nag dafa ñaaw yow defoo déclaration politique générale di modifier ay loi. Te nag daa am loi bu jiitu woon. Ñoom ba ñuy campagne dañ ñëwoon suñu excès ñun kat dinañ ñetti loi lañ waxoon dañ koy indi. Ngóor jigéen la ñuy criminaliser. À la première minute lañ waxoon. Bi ci topp ñu ne caisse noire gi nga xam ne riba la. Am na Fanta sax mu ngi leen koy rappeler démb. Député Fanta ne leen riba ji ngeen di dunde indi leen ko ñu dindi ko. Ñu ne loolu riba la. Ñu ne nag au conseil bi dañ koy supprimer. Ñëpp ne waaw di leen xaar. Mais yow Alaaji Lamine nga lok ma lok nga ne ma yàbbi li nga lok, mais man li ma lok dama koy sàq mi wanaasu ko. Mais bu ma amee fulla bu dugalee sa loxo ma màtt la. Loolu la député yi def démb. Yow da ngay supprimer. Yow ñëw nga kay wala Mélenchon moo fi ñëw, affaire yi soppeeku. Te ba leen Mame Matar Gueye Jamra waxee dañoo génn ne ñoom amuñu majorité, moo tax mënuñu dugal loi góor jigéen bi. Léegi kañ lañ fi am majorité ba bëgg a supprimer lii? Yëf yi dafa gaaw de. Te yow da nga ne da ngay sakkanal. Waaw kay, sakkanal kay mën na ne impôt domaine fonds commun ya fa ne dindi ko. Soo fa jógee nga dindi caisse noire bi. Impôt domaine moom waxuma la ñii xam nga caisse noire sax ay 20 milliards la jox, mais impôt domaine moom Wóor na Yàlla suñu borom la fay dugg ci fonds commun, buñ ko évaluer at bi war na ma 200 milliards. Suñu ko jëloon indi ko boole koog lii, boole ko caisse noire bi, mais am na fu mu jëm. Mais dañ ne dañuy tas lii taxawal lee. Ma tudde ko huit pôles du projet. Parce que nag huit pôles yooyu ñu taxawal, ku bokkul ci projet bi doo ca dugg de. Na leer. Kon ñoom dañuy tas li fi Macky bàyyi woon, créer seen yëfu bopp, seen taxawaalukat yi yëpp ci mbedd yi ak seen chroniqueur yëpp, ku nekk ñu ngi la bëgg a defal buuñaa, ku nekk ñu dugal la foofu nga am foo jàppandu. Est-ce que loolu moo taxoon ñu koy tas? Kon déedéet, ñoom bañ koy tas dañ ne woon dañ koy dugal ci dundin bi, ci dund bi lañ koy dugal la ñu waxoon. Léegi bu ñu demee ba ci biir nag soppeeku am, ñu naan ah dañuy taxawal huit pôles ak neuf pôles. Xel dafa war a maanaam député yi ci boppam sax loolu motif la pour ñu arrière reculer waat ne leen déet, waxu leen woon lii. Même bu ñu ñëwoon ba war koo voté, wax ju mel noonu jib te ministre bi daa rëccale bi mu koy wax. Xam nga wax jee neex rek mu tarxiis ne danañ taxawal huit pôles te waxuñu woon loolu. Léegi nag il est temps nag, loolu rek motif la pour député yi ni leen taxaw leen, mbir mi ngeen di wax comprendre ñu ko, parce que ñaari wax la. Yéen a ne dañ koy supprimer dugal ko ci askan bi, tey yéen a waxaat dañ koy changer. Ngénte ngeen fonds politique yi def ko fonds secret, léegi da ngeen a bëgg a ngénte lii tuddee ko leneen aka yomb. Loolu nag moo tax démb moom kontaan naa ci lool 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 ci député yi def. Am nañ ci fulla, am ci fayda, te gis naa fa tamit lu reetaan lu pour jeexal foofu. Mooy ñoom ci seen biir sax dañoo coup d'état, parce que député Massata Samb dafa am ku ko jox procuration pour mu voter, Massata dem yoonam ak procuration ba. Député Benno yi sax bu ci ñaar absenté woon sax dañ doon rejeter loi bi, parce que dañu am 81, ki am 80, parce que procuration bi Massata yor, Massata moo ko war a voter. Massata bi mu demee ñu am 80, léegi nag Benno am 83. Ci nga xam ne ñoom ci seen biir sax yaa quelque chose lu ñuy nëbb. Yeneen député yi tamit ay PDS ak Taxawu, ñoom ay politiciens lañ, xam nañ ne moom sëgg dee siggi dee, loi bi moom du jàll, kon duñ ci voté di ci taq. Comme ñii dañoo mën a diaboliser, dañoo mën a yàq der, ñun nañ ànd ak ñoom rek. Moo tax ñu ne non, ñoom it ñu ne non. Xam nañ day jàll, xam nañ moom quel que soit les résultats loi bi moom dañ koy rejeté. Léegi comme man dañ koy rejeté, du ma ci taq. Mooy bu waa Pastef ne wii, ma ne wii. Su nee non, ma ne non. Moo tax nga gis ñoom ñëpp, Pape Djibril ak Alassane ak ñëpp ne waaw. Ànd nañ ci
Thierno Alassane, ci bu ñu ko déggee ci li mu wax démb, par principe moo tax mu voté li nga xamante ne moom moo di loi boobu pour ñu daal di koy supprimer, parce que bokkoon na ci ni muy doon di casse depuis très longtemps, mais malheureusement jëfin wi moom la d'accord.
Ñun ñëpp a àndoon ci ñu supprimer loolu ba ci poste Mimi Touré bii.
C'est ça, c'est ce qu'il
Poste bii ñu nommé Mimi Touré, ñëpp dañ ko doon, ñoom dañ doon kaas naan poste lekk kaay xaalis la, maanaam ay kii politique la woon, ay envoyé spécial. Ya daaw yàggul. Man li may wax Jomaay rek na xam ne ñun juddu wuñ le 25 février 2024, ñun bañ juddoo yàgg na. Liñ doon wax daaw moom la ñuy génne di teg, dara jeexagu ci nag. Man fi mu ne nii daa jiwma lu bees, indiwuma lu bees, waxuma lu bees. Li fi doon am daal laay jël di ko indi, di teg ci taabal ci. Ñoom ñooy wut nag nuñ ko layele. Man fi mu ne nii nekkatuma sax di man damay jël rek indi jox leen. Lii ñoo ko doon wax, bu ñëwee def loolu Aminata Touré wëlbatiku ne dañuy changer pour def huit pôles, te nag ne projet bi moom ku bokkul woon ci xeex bi doo dugg. Ñoom wax nañ ko te gëm nañ ko, nee nañ kuy xaar appel à candidature nga dem ca météo ak ca chef de quartier ja. Ñoom assumé nañ seen responsabilité.
Très bien.
Léegi nag duñ leen bàyyee réew mi ñu koy séddoo, loolu député yi rek ñooñu ci mën a dimbali.
Très bien.